Asalaamaaleykum sama waa team sama Adja Traiteur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen remercier, di wax bienvenue aux nouveaux abonnés. La famille s'agrandit. Di ànd ak suñu partenaire officiel, le groupe agroalimentaire Seifa, ci ay produits yu sell, naturel, 100% bio. Am nañ buy en poudre, bisaab en poudre, noflaay, tige dege, café, ay jus. Lu ngeen bëgg ci produit naturel mi ngi fa. Tey nag sama Adja Traiteur mi ngi leen indi gratin de macaroni à la viande hachée. Pour réaliser qu'on aura besoin de viande hachée, dama ko waloon ak poivron ak soble ak ail. Donc la soble la day dem ci suñu recette, ñu ngi ci dagg lu tolloo ak 300 grammes. Comme épice, ñu ngi utiliser tey coriandre, 7 épices ak poudre d'ail. Def nañ ay ci viande hachée bi, mais dañ ciy defaat tuuti poudre d'ail rek pour relever waat goût bi. Huile pour bu ñuy togg suñu viande hachée. Suñu ñaari assaisonnement, purée d'ail ak sauce verte, beurre ñaari kuddu yu mag, suñu farine pour bu ñuy defar suñu sauce béchamel ñaari kuddu yu mag, ak lait liquide 500 ml, mooy xaaju litre, macaroni lu toll ci 200 grammes, suñu seex yi, sel, poivre. Donc suñu ay ingrédients mi nii, ñu jàll ci suñu réalisation. Jël nañ suñu poêle, def ci suñu diwlin tuuti, lu tollook ñetti kuddu yu mag, daal ciy sotti suñu viande hachée. Mais rappeler que ni bi ma koy haché, dama ko haché waale woon ak poivron ak soble ak tuuti ail, moo tax couleur bi xaw a changé, parce que je préfère di hacher samay yàpp sama bopp que di ko jënd yi ci mbedd yi, wóoluwuma ko trop. Donc là def nañ suñu diwlin, tàng na tuuti, comme d'habitude feu doux. Ba pare diwlin bi jarul muy sens, dafa yàq suñu ay togg. Léegi dañuy xaar tuuti yàpp bi jël forme, duggante ak diwlin bi, ñu daal di koy yëngal mu maase. Su demee ba wàcc, ba yàpp bi commencé jàpp, commencé ñor, laa ñu jàll suñu assaisonnement. Suñu sauce verte mi ngi noonu, non, suñu roof plutôt, def naa ci tuuti roof, roof bu ñu wal, def ci sel, poivre, purée d'ail ak sept épices moo dugg noonu. Ail bi ñëw na ak sauce verte bi, ñoom laa tibb noonu def, daal di yëngal ba mu maase. Donc viande hachée bi aussi ñu def ko mu saf, parce que macaroni dafa lawet. Donc moom ak sauce béchamel bi yëpp suñ koy togg, nañ ko togg ba mu saf. Def nañ ci aussi ñaari taasu ataaya ndox, c'est pour permettre suñu mélange bi xaw a bàyyi tuuti, ñu mun ko yëngal bu baax, ingrédients yi duggante, parce que bu dangee doo ko mën a togg correctement. Léegi ñu bàyyi laa suñu ndox mi ngi ngeer, gis ngeen mi ngi ngeer. Waaw, ma zoom tuuti ngeen gis. Ñu sotti suñu soble, daal di yëngal, parce que su ma xaare woon ndox bi jeex, ndox boobu su ñëwee fekk ak ndoxu soble bi, dañuy mujj dem ba suñu togg day bëri ndox, dañuy obligé xaar ndox bi yëpp jeex. Donc laa teg nañ à côté suñu macaroni, mooy cin bi ngeen doon seen sànq, mi ngi bax nànk-nànk, ñu koy surveiller nag balaa muy ñor ba ëpp. Laa gis ngeen suñu soble wàcc na, mun nañ ko mélanger léegi, yëngal ko ba mu maase. Gis ngeen soble dama ko dagg ba mu sew. Bu ngeen remarqué aussi, sauce soja, sauce resto plutôt, dama ko fàtte woon présente ci ingrédients yi, def naa ci tuuti, mu nekk sauce aussi bu neex bu relever suñu ay recette. Laa suñu macaroni ñor na, gis ngeen bàyyuma ko ba mu tas, dafa ñor rek ma daal di koy def ci seggukaay bi. Di leen wax ne bu leen fàtte di abonné su ngeen seetaanee vidéo yi, dee leen abonné, comme ça ngeen mën di jot aussi notification vidéo yi. Am na cloche bu nekk à côté, da ngeen koy bës, comme ça vidéo bu mu munti dugal rek da ngeen koy jot ci saase. Ça va beaucoup m'encourager, dina tax famille bi gën a ngand, partage yi gën a yomb, gën a neex. Donc là suñu yàpp ñor na, teg nañ ko à côté, de même que suñu macaroni. Ñu jublu ci suñu ay sauce béchamel. Donc ñaari kuddu beurre yu mag lañu seeyal, daal di ci ñoo sotti ñaari kuddu farine, yëngal ba mu maase. Sauce béchamel moom yaakaar naa ne léegi mën ngeen koo togg, parce que recette précédente yi am na ci. Léegi ñu def suñu meew. Lii mooy sauce béchamel, mais tey dañ koy assaisonner parce que li ñuy togg dafa yomb mu lawet. Donc damay assaisonner tey sama sauce béchamel ba mu saf, togg sama viande hachée ba mu saf. Gis ngeen def naa sel, def naa poivre, sauce verte ak purée d'ail. Tey moom sauce béchamel bi moom dañ koy togg ba mu neex, parce que macaroni dafa lawet, xorom rek lañ ci def.
Donc il faut ñu togg li koy accompagner ba mu saf. Rajouté nañ ci soble bi ñu daggate woon ba mu sew. Léegi nag ñu daal di yëngal ba mu maase, bàyyi suñu sauce mu jël forme. Toujours feu doux, sinon dafay xëm parce que dafa am meew. Donc gis ngeen, ça prend forme. Bii paax nag duma ko togg ba mu dang, non non, bu commencé jàpp tuuti rek dama koy fay, parce que bu dangee su ma koy def ci moule bi après daf may poser problème pour étaler ko. Léegi su commencé jàpp nii rek, pax paxi ba jàpp rek, ñu daal di jàll. Gis ngeen laa pare nañ suñu sauce béchamel, ñu ñëw jàll ci suñu montage gratin. Viande hachée bee nekk noonu, sauce béchamel bi moo nekk nii, suñu ay macaroni aussi siital nañ ko ba mu siit, gis ngeen moo nekk nii, ak fromage râpé. Dañuy ñëw beurrer suñu moule, ça va nous permettre suñuy dindi suñu ay gratin après du metti, da ngay tibb rek mu topp la. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy jël moitié macaroni bi, ñëw def ko base, première couche, étaler ko ci suuf ba mu maase. Suñ ko étaler ba mu maase, ñu daal di jël suñu viande hachée, ñëw teg ko ci, mooy deuxième couche bi, moom tamit maasale ko ci kawam ba lépp daal di maase. Waaw, su ngeen mënee fatt trou yëpp da ngeen koy fatt, tas ko ci ba mu maase. Moo tax sauce yi bu ngeen koy togg jarul ngeen koy def ba mu dang, parce que bu dangee da ngay am problème après étaler ko, danga koy def rek ba mu xaw a yem tuuti. Sauce béchamel bi ñëw tegu ci troisième couche, ma dolliwaat tuuti. Couche bi nag moom c'est très important, nañ ko def ba mu kii, ba mu saf. Daal ñëw suy fromage tuuti lu yem rek, parce que tëjee ko après fromage ba mu doy lañuy bëgg. Ñu defaat restant macaroni bi. Waaw, ñu dem créer aussi beneen couche, la même chose, répété waat, viande hachée bi daal di ñëw, ñu étaler ko ci. Gis ngeen ba mu maase. Di remercier toujours suñu ay partenaires, groupe agroalimentaire Seifa, ci seen ay produits yu naturel, yu bio, noppale, neex. Bu dee seen poudre yi la, da ngay xóoyal, bu dee bisaab bi segg, bu dee buy bi da ngay xóoyal, yëngal ba mu maase, du jar sa nga segg ko. Mu nekk 100% naturel. Les sachets de 250 grammes à 1500 francs. Fépp foo nekk ci Sénégal ñu livrer la ko. Numéro bi di 78 610 00. Donc mi ngi noonu, sama mbokku jigéen ñi daal, bu ngeen gisee jus yi ni ma ko defaree ci yeneen vidéo yi, ni mu sellee te gaaw, ngeen xam ne Seifa rek moo mën loolu. Donc laa jël nañ suñu fromage, wisaat ko ci kaw. Gis ngeen suñu gratin ngi nii, pare nañ montage bi, dugal nañ ko ci four bi pendant 30 minutes, 180 degrés. Ça a été bien cuit, doore na. Et là ñi ngi servir. Gis ngeen couleur ba rafet na te dafa diis. Tey on a décoré avec du ketchup et de la mayonnaise, moom lañ ko accompagner, mu neex ba bëgg a dee. Waaw, tey dama yàkkal sama benn xarit Sophia Madame Faye depuis Arabie Saoudite. Tey yow yaa moom yàkk bi. Ñi remercier groupe agroalimentaire Seifa, seen ay numéro mi ngi nii, ñu disponible ba pare mën li ñuy def. Sama Adja Traiteur mi ngi leen di gërëm, di leen remercier, di leen jox rendez-vous très prochainement pour yeneen recette. Di leen wax merci encore, kontaan naa ci yéen, jaa ngeen jëf.